Salaamaaleykum amis téléspectateurs internet Zadak Vision. Tey ñu ñëw fii si nga xam ne mooy fiefu Lakale, di terrain bi nga xam ne fi ñuy waajale seen séance d'entraînement pour waajal seen i compétition yi nga xam ne mi ngi war a am ci année nawetaan bi ñu nekk. Ñu ñëw fii nag seet si woon ASC bi, fekk fi joueur, coach, dirigeant, supporter, ñuy waajal seen match dimanche, kii mardi incha Allah, contre Jàmbaar, ASC Jàmbaar. Ñu ñëw fi fekk fi tey Mao Diop, nekk coordonnateur ASC bi. Ñu koy laaj ay questions yoo xam ne mi ngi jëm ci waa ASC bi ak ci ñaari équipe bi ak lu jëm ci wàllum non violence beeg lépp rek, dinañ ci waxtaan ci kanam. Kon dañuy bàyyi rek mu nuyoo, Mao Diop.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen remercier aussi si seen teewaay. Lii dina tax mouvement bi nit ñi gën ko respecter, parce que aussi ay canaux la yoo xam ne dañ siy jàllale ay informations, surtout pour sensibiliser supporters yi si match derby bi ñuy jëm incha Allah le mardi. Donc maa ngi tudd Mao Diop, ànd ak l'ensemble des membres du comité directeur de l'ASC Penc ak le président de la commission des supporters ak ñëpp, dirigeants yëpp a ngi fi. Donc joueurs yaa ngi nii, gis ngeen ko, ak staff technique bi, ñuy préparer match bi sereinement comme ni ñu amee d'habitude di ko préparer yeneen match yëpp. Noonu la ñuy préparer match bi incha Allah.
Incha Allah ñuy préparer seen match contre Jàmbaar mardi bii di ñëw incha Allah. Mu nekk match boo xam ne saa yu ñëwee ñu gis si maanaam ay werante yu bare bare ci seen histoire ñoom ñaar: mosuma ko dóor, mosuma, mos na ma dóor, benn yoon la ma mos a dóor. Léegi loolu ñu ñëw lool rek mu am benn briefing bu mu ci def rek, leeral ci tuuti rek ñu xam, après ñu jàll si yeneen question.
Waaw, loolu pour l'histoire, Penc ñun si li ñu fekkee, 87 la ñu finalu ak Jàmbaar, en deux éditions la woon. Ñun ñoo ko mujjee woon dóor 2-0. Ñu gañewaat ko en 96 1-0, 2019 ñu gagné ko 1-0, 2021 ñu gañewaat ko sur tapis vert. Donc mën nañ ne rencontre yi ñu mujjee am yëpp suñu diggante ñun ak Jàmbaar, Yàlla def na ñun ñoo am ndam. Donc pour l'histoire, il faut que ñu xam ne li ñuy wax ne Penc benn yoon la mës a gagné Jàmbaar, loolu c'est pas vrai. Donc li am te wóor te leer mooy ñun 4 années yi ma la wax yëpp, muy 87, muy 96, muy 2019, muy 2021 bu mujj bi, ñun ñoo am ndam ci kaw Jàmbaar.
Waaw, mu nekk quatre victoires kon yoo xam ne c'est confirmé tey. Ja kii di Lakkale, ñu naan ko Penc, ñaar yëpp dañ koy wax, gagné na ko ASC Jàmbaar. Kon loolu yaakaar naa ni nekkatul lu ñuy werante. Léegi ñu seetlu tamit saa yu dajee rek ñu gis ni maanaam lu loo xam ne mën na ñàkk dañ koy gis, muy violence beeg histoire ak coow yi. Mu nekk loo xam ne maanaam ay actes yu déplorable la yu nu yoo xam ne dañ koy dénoncer. Léegi loolu, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci équipe bi, nekk ay responsable, léegi loolu lan ngeen ciy ñaax jeunesse bi, supporters yëpp, pour maanaam lan ngeen mën a indi ay kàddu yu mën a tax loolu wàññeeku?
Waaw, loolu moom am na solo lool, parce que je pense que loolu mooy objectif rencontre bi. Sunu diggante ak Jàmbaar lu si lu yàgg la, derby la, derby la certes, parce que ay quartiers yi jege la, ay voisins lañ, mais nous sommes ay ASC frères et sœurs lañ. Entre Jàmbaar ak Penc, jàmm rek moo ci mën a am. Donc ñun li ñuy wax mooy ñu dem jouer ji match bi ci fair play, que le meilleur gagne. Ñuy ñaan Yàlla nag sunu ASC jël ndam li, mais ñuy sensibiliser sunu supporters yi bu baax a baax, surtout sunu supporters yi, wax leen c'est un match de football, 90 minutes moo ñu boole ak Jàmbaar si biir terrain bi la. Donc na supporters yi ñëpp fair play, ñu dem jouer, gagner, après ñibbisi sans violence. Ñun woowuñu kenn pour mu dem xeex. Ñun dañoo wax ñëpp, supporters yëpp dañ sañse ba rafet, sol couleuru Penc, dem feesal stade bi, supporter seen équipe, match bi jeex, ñu ñibbi si jàmm ak salaam. Loolu la ñuy wootee. Liñ leen di sant nag, si loolu lañ leen di xaar. Leneen lu fa am aussi, kenn ku nekk na jël responsabilité. Nous, on à notre niveau, sunu responsabilité mooy ñu fexe ba organiser équipe bi, yóbbu ko mu dem jouer ji. Supporters yi aussi, seen responsabilité mooy ñu dem encadrer seen équipe, dem supporter ko mu ñibbisi. Leneen luñ fa def nag, nañ jël seen responsabilité. Ñun sant ñu kenn mu xeex, sant ñu kenn mu xuloo. Quel que soit l'issue, le résultat du match ak nu mu mënti demee, sport la.
Sport nag dafa am victoire, am nul, am défaite. Lu ci mënti am, ñu santee ko suñu Yàlla, gërëmee ko suñu Borom, xam ne lii la Yàlla dogal. Mais sant ñu kenn pour mu xeex. Képp kuñ fa jàpp nag si supporters yi, président commission, président supporter demoon na police, li ko commandant bi wax leer na ko. Supporter buñ fa jàpp na jël responsabilité am. Penc engagé wul si ñaan intervention benn supporter, ñaanaluñu kenn intervention. Kuy dem nag na nga jël sa matuwaay. Supporter équipe bi ñibbisi lañ sant, mais xeexloowuñu kenn. Encore une fois, nañ ko jouer si jàmm ak salaam. Loolu la ñuy woote tous les jours. Donc ñu koy wax suñu supporters yi, ñu dégg ko bu baax a baax. Équipe adverse bi aussi nañ am même comportement bi, ñu ñëw ñu jouer ko si jàmm ak salaam, ku nekk ñibbiwaat sa kër si jàmm ak salaam. Ñun loolu la ñuy woote.
Waaw, kon ni nga ko déggee, mu nekk ñaari ASC yoo xam ne amul espace seen diggante parce que ñoo takkaloo. Kon ñu nekk ay voisins tamit, luñ ko mën a waxee, te yaakaar naa ne dëkkandoo jàmm moo ci gën. Kon loolu ñu déggandoo ko, mu nekk kàddu yoo xam ne kàddu yu rafet la, mu nekk muy jëm ci équipe am ak ci équipe bi ñuy waaj a dajal. Loolu moo nekkoon loo xam ne maanaam moom la yëkkati jëmee ko ci ñi nga xamante ni si ñooy supporters yi ak képp ku nekk ci équipe bi rek. Kon ñu laaj ki nga xam ne mooy président supporter rek, ñu laaj moom tamit ñun nun waajee rek ñoom tamit seen biir en tant que président des supporters, nan nga waajalee say nit pour bu ñu demee ñu mën a def fair play, bañ a indi benn violence ci match bi.
Waaw, ñoo ngi leen di nuyu avant tout, di leen gërëm seen teewaay bi. Waaw, match bi liñ siy waaj mooy comme ni ko grand ma waxee, ñun ñëpp ñun ak Jàmbaar ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Bu ñu fubalee ba pare, ku fi xeex bopp koo fi toj wala bëtu koo fi toj, sa xarit nga toj boppam, ndax instant yi ñun ñooy demalante, ñun ak waa Jàmbaar ñooy dikkalante. Ba si seen président supporter Baba Diallo, man maa ko jàngal métier, sama apprenti la. Kon diggante Laxale Jàmbaar coow coow xaju fi. Waaw, wax li ma bu waroon wax yëpp, grand ma wax na ko. Ba ma demee police tamit, commandant li ma wax ñoom dégg nañ ko, supporter yëpp wax naa leen ko. Mais instant yi ñun si loolu la ñuy dox, non violence, ndax ñun Laxale année yi la commencé sax ñu naan Laxale moo ngi coow, mais Laxale daan dem football si jàmm ak salaam ñibbisi. Léegi la fi ay booy, quelques booy juddu commencé ñoo xaw a sonal, te loolu mënu ñàkk. Ay see boo dem am na si ñoo xam ne ñooy dem normal, am na si ñoo xam ne ñooy dëng. Loolu nag ñoo ngi ciy xeex pour loolu jéem a dañ fii si quartier bi, te gëm naa ne loolu dafi dañ, ndax instant yi chaque jour si loolu la ñuy dox, heure bu ñu yeewoo si loolu la ñuy dox, coow bañ a am si mas diggante Jàmbaar, après yeneen mas, yeneen mas, yeneen mas. Daal jàmm la ñuy woote daal.
Waaw, jàmm la ñuy woote. Kon dañuy tëj rek ak benn question boo xam dama koy laaj grand Mao, muy lu jëm ci wàllum sécurité bi stade. Nan ngeen bëgg ODCAV maanaam waajalee ko loo xam ne dina mën a permettre aussi ñu mën a canaliser ñaari équipe yëpp ak supporters yi?
Waaw, loolu aussi bokkoon na si objet discussion bi fële commissariat. Président supporter mën na ma témoin. En tout cas, sécurité bi ak service d'ordre bi dina am, parce que liñ ñuy wax mooy déjà dañuy tracer benn itinéraire entre Penc ak Jàmbaar. Ku nekk am na yoon boo war a jaar, ku nekk am na tribune boo war a nekk, te dinañ ko séparer. Si digg bi dina am auto police boo xam ne dina ñëw si koñ bi accompagner équipe bi ba mu dugg stade. De même que Jàmbaar aussi dina am auto police bu dem foofu accompagner équipe bi indi ko stade. Donc sécurité bi moom en dehors du stade ñun moom moo ñu ëppal solo, parce que ñu ngi ciy xalaat bu baax a baax. Xam nañ ne problème bi lu ci ëpp du nekk si biir stade bi, li ci ëpp si biti lay nekk. Donc matuwaay bi ci am mooy ñoom dinañ jël décision yoo xam ne dinañ teg auto police si séparation bi aussi si esplanade bi. Diggante Jàmbaar mooy jël côté Brioche Dorée bi, Penc mooy jël côté Malick Gakou bi. Si digg bi dina am auto police boo xam ne mooy séparer supporters yi. Ba pare dina am jalonnement si biir koñ yi. Auto police dina nekk koñu Jàmbaar, auto police dina ñëw koñu Penc pour que ñu encadrer équipe bi pour mu mën a dem stade. Sécurité bi moom lu ñu si mën dinañ ko si def. Léegi nag responsabilité bi, comme ni ma ko waxee encore, mooy nañ dem jouer ji si match bi si jàmm, parce que tension munu fi am. Derby la comme derby yëpp, te lii mooy def charme nawetaan. Penc Jàmbaar ñun ñëpp dañ koy bëgg, parce que en dehors warul am violence, mais dañuy bëgg muy am parce que match la yoo xam ne derby la, ñëpp koy bëgg seetaan. Buñ dem ba yàq charme nawetaan, parce que nawetaan am sans Penc Jàmbaar neexul ñu bëri. Donc bu amee muy occasion, ñun ñëpp nañ ci profito, xam ne am nañ occasion jouer benn derby, ñun ñëpp ñu def si liñ ci mën a def, ñu jouer ko si jàmm ak salaam. Loolu kese la ñuy wax.
Waaw, derby mu nekk loo xam ne mën na am te violence du am, ndax day neexal lii di sport. Kon daa mel ni sama grand bi daa demander la parole.
Du nangu quoi.
Parce que man lépp fi la mu fekk. ASC bu ñu koy créé, fi laa juddoo, si koñ bi fi laa yoroo, fi laa màggee, ñun ñii ñëpp, comprendre nga? Mais actuellement nii dañoo wax, mais daa am lu ñu bàyyi, te man loolu day tiital sama xel quoi. Il faut ñu leeral ko mu leer, comprendre nga? Parce que ñun instant yi match bi, suñu waxante dëgg rek, ñun enjeu bi nekkul si ñun, comprendre nga? Parce que ñun suñ premier match dañ ñëw am taxawee trois points, moom benn point la am, comprendre baax lu ma expliqué. Te tey jii nii ñun kuy gagné, Yàlla rek moo ko xam. Tey jii mën nañ leen gagné, ñu créer violence, ñu ne ñun ñoo ko créer ak suñu équipe, te boobaa dañuy pénaliser. Parce que si kaw fair play bi yëpp, ku si nekk da nga war a canaliser say boy koñ. Parce que keroog bi suñu match si jeexee, man taxaw naa fi plus de 30 minutes ba presque une heure de temps, président supporter yi du ma bàyyi ma fenn, may canaliser boy yi. Boobu auto police ñëwagul, te boy yi bañ na duñ ñëw, te suñu boy koñ ñoo leen ëpp, comprendre nga? Ñaar nag bu ñuy xeex, yaa ngi dégg, ki ëpp doole da nga koy téye, mais ki néew doole tamit bu dee fippu da nga koy wax moom mu xam fu mu war a yem. Parce que problème bi fi ñu toll nii, ñun amuñ su pression day am, ñun amuñu pression. Su dëgg dee dëgg rek, ñun amuñu pression, parce que ñun un point sax bu ñu ko amee dañuy qualifié, comprendre nga? Kon ñoom tamit, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si position, néew ma si position bu faible lañ nekk, mais tamit ñoom tamit nañu canaliser seen boy koñ, problème bañ a am. Ndax ñun position bii ñu nekk, mënuñu nekk si position ba pare di créer ay histoire ñuy aj suñu équipe. Loolu xalaatuñ ko, parce que dañoo investir suñu xaalis si équipe bi, dañoo investir suñu xaalis si équipe bi. Ñun caaxaanuñu, dañu ñëw pour relever défi. Parce que penc ba muy penc ba léegi, cool moo fi nekk, équipe bu mag la, équipe bu mag la, musuñu am départemental. Ter na dañoo am ay objectif te bëgguñu kenn ku ñu ko yàqal. Loolu tamit dama ko siy dolli, waaw.
Waaw, kon mu nekkoon ay kàddu yu ñuy dolli rek. Kon dafa mel ni egsi nañ ci li nga xam ne mooy fin wu li ñu doon def. Kon dañuy jox grand bi rek mu def dernier mot, daal di tëj, ñu daal di tàggatoo beneen yoon.
Waaw, Ousseynou, da ngay wax, Ousseynou.
Non, lu ndaw rek laa ci bëggoon yokk pour que ñu xam ne ñun Lakale Jàmbaar lii mu ngi doog a am quoi, parce que yàgg nañ ci ASC bi ñu ne xale ba léegi ñu ngi topp ASC bi. Mais ñun Lakale Jàmbaar dañu daan fréquenté waa la koñ Jàmbaar, waa Jàmbaar di fréquenté koñu Lakale. Donc loolu mosul am. Bon, même boo demee à l'extérieur, boo demee Europe wala yeneen dëkk yi, pourtant ñoom ñooy dëkk, waa Jàmbaar, waa Lakale ñooy dëkk. Donc waruñ ñëw di ko yàq fii. Donc lu may ñaan rek mooy ñu xam ne football la rek, 90 minutes après ku nekk dem sa yoon. Parce que man lu ma gën a jaaxal mooy bu nawetaan jeexee, pourtant ñoom ñëpp dañuy fréquenter seen biir. Donc dama xamul ban animosité moo fi war a am ba histoire bi di am. Donc man li ma gëm mooy du am problème. Man loolu laa gëm quoi, man loolu laa gëm.
Waaw, jërëjëf. Kon dañuy jox grand Mao rek mu def dernier mot am, daal di tàggatoo ba beneen yoon, incha Allah.
Ok, kon merci beaucoup, ñu ngi leen di sant bu baax. Zarak, ah, Zarak Vision, oui. Leuz moom sama frère la, pas Zarak moom ak sa maam Youssou Ndiaye ñoo daan ànd, moom ancien arbitre la woon, pas Zarak. Donc Leuz, boo demee nga nuyul ma ko bu baax, moom xam na ma bu baax. Donc ñu ngi leen di remercier encore une fois, di leen vraiment encourager si liggéey bi ngeen di def, parce que lii dafa bokk si li indi non violence si nawetaan. Da ngeen ñuy permettre aussi ñu am opportunité pour mën a waxtaan ak suñuy supporters, waxtaan ak ñëpp pour que match bi ñu dem si jàmm ak salaam. Donc ñun ñoo am pour remercier leen, parce que li ngeen def lu rëy la si ñun, parce que yaakaar nañ ne dina jàll te ñëpp dinañ ko déglu. Ñu xam ne ASC yi football ay ASC yi responsable lañ. Penc ak Jàmbaar duñu ay ASC yu ndaw, donc ay dirigeants yu mag ñoo fa nekk. Donc dinañ jël suñu responsabilité, wax ak suñuy supporters, sensibiliser leen surtout pour que ñu xam ne diggante Penc Jàmbaar, encore une fois, c'est une famille. Loolu kenn mënu ko dindi. Penc Jàmbaar, c'est une famille. Football nag day am derby, derby nag comme Real Barça ak comme GIA Jaraaf bu njëkk baag, loolu day am si football. Encore une fois, c'est ça mooy def charme nawetaan. Mais buñ ko yàq ba nga xam ne léegi saa yu Penc Jàmbaar waree tase, ñëpp dañuy nekk ci psychose, département bi ñëpp tiit, commissariat commencé woote, ñëpp commencé di alerter tout le monde parce que dañuy ragal mu am violence. Loolu buñ ko yàq, football la, football dañ koy def ci fair play. 90 minutes moo ñu boole. Encore une fois, nañ dem, ku nekk rayante, ku nekk jiital sa équipe, défendre sa couleur ASC. Yàlla def li gën si ñun, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Merci beaucoup.
Waaw, que le meilleur gagne, loolu la ñuy wax. Ñun nag nga xam ne fi ñuy taxawee mooy kii wàllum defar. Mu nekkoon loo xam ne fu mun woon ñàkk, loolu la leen indiloon tey fi nga xam ne mooy Lakale. Bu beneen yoon dañuy dem Jàmbaar seeti leen, ñoom tamit ñu ñaax seeni supporter ba dara du am ci loo xam ne day yàq maanaam li nga xam ne moom lañ jëm muy mardi match bi. Mu nekk ñaari ASC yoo xam tamit ñoo taqaloo. Képp ku dëkk Pikine Xam nga ni ñoom ñaar bu ñu dajee day neex, football day am, supporter day am, mais nag li koy yàqu mooy violence bi. Ñuy ñaan nag bii pa mu nekk loo xam ne dootul amati te fii la yem ba faw, ñu bañ a xeexati, incha Allahu rabbi, que le meilleur gagne. Zarak Vision la woon fii si Lakale, ba beneen yoon, incha Allahu rabbi.